Ñuy toog ak Fallou PDG ah. Waaw, muy xarit si Penda Star Mbow. Gis nga maanaam ñëpp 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 a yëg seen bopp ci affaire bi ah. Fallou, ñu ngi lay dalal suñu plateau, di la nuyu, di la ziar, bàyyi la nga nuyoo.
Waaw baay, maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar, maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar. Ndax lii nii mënta ñaax, ndax Penda Star ay xarit lañ depuis ba ñu nekk xale ba tey.
Dëgg la.
Ñooy ànd man ak moom.
Dëgg la.
Donte man Dakar laa nekkoon sax, mais événement bi moo tax ma ñëw. Ndax sama gaañ la. Waaw.
Mais tey nga jógee Dakar ñëw ci événement bi nga xam ne Penda Star moo ko def tey, lan nga yëg sa xol?
Yëg bànneex rek. Yëg bànneex ndax sama gaañ la. Nit ñu bëri yaa ma gën a xam, dañ naan Fallou xaritu Penda Star, ndax Penda Star sama gaañ la.
Ndeysaan.
Ñoo yàgg ànd man ak moom.
Ndeysaan.
Waaw.
Mais tey loo koy conseillé ci art bi muy def?
Ah, gars yi waa Mbaaxe jàppale ko rek. Gën a jàpp. Mu gën a dëgër, yaa ma gën a xam. Ndax fii ku fi siiw rek, dañ laa dooleel.
Dañ la dooleel quoi.
Noonu la demee. Su ma sañoon waa Mbaaxe dooleel ko.
Dëgg la.
Ndax amuñu seen doom Penda Star. Te noonu lay demee.
Dëgg la.
Man loolu laa bëgg.
Ok.
Waaw.
Mais Fallou PDG, ñun kontaan nañ ci yow.
Ah, man maa gën a kontaan de, billaay.
Lan ngay wax waa Mbacke Bawol?
Ah, ñu jàppale seen doom rek laa leen di wax.
Ndeysaan.
Waaw, ndax fii nii Sénégal ku fi am doole rek dañ laa dooleel.
Dañ la dooleel quoi.
Noonu la demee, ñu dooleel seen doom daal, waaw.
Dëgg la.
Loolu laa am lu ma ci sànni.
Ndeysaan, kontaan nañ ci yow.
Waaw, ñooy gën a kontaan.
Penda Star kontaan na ci yow.
Waaw.
Ay jëf te mu ngi noonu ba tey ah, sunu plateau li ñu ko waxee rek, mbokk yi, xarit yi et tout, ñëpp dañuy jaar ci plateau bi, mais tey 100% Mbacke Bawol lañ wax ah. Frère la, gayen la aussi ci Penda Star Mbow ah, xaritam la, ñu ay dëkkandoo lañ woon tam di moins. Dañ koy bàyyi mu ziar, nuyoo. Frère, maa ngi lay nuyu di la ziar ginnaaw bi la dalalee suñu plateau bi di Double I.
Maa ngi dellu ziar lu bëri bëri.
Ok, tey nga ñëw ci concert bi nga xam ni sa xarit, sa doomu ndey moo ko teg, muy Penda Star Mbow. Nga ñëw gis ni mu mel, loo yëg?
Non, man moom li ma njëkk a yëg, man dama pas personnel, man li ma njëkk a yëg mooy kontaan ak fierté si moom. Parce que tey gis naa si moom geste bu noble boo xam ne mooy que ni organiser li muy organiser lépp biir gàllem la. Ba si hôtesse yi muy def sax, boo xoolee ak xale yi muy àndal sax, biir gàllem la. Te bu ko neexoon dem jëli ñeneen.
Dëgg la.
Ne xaaral xool ñeneen xale yu gën a pare, yu gën a sadik, mais defu ko. Dafa ñëw lépp def ko mbokkam, def ko koñam.
Dëgg la.
Pour wane fierté bi, wane ne doomu Mbàkke la. Déjà loolu rek dafa neex.
Dëgg la.
Man daal leen nag laay wax, waa Mbàkke dañ ko jàppale.
Dëgg la.
Te xam ne am nañ jeune bu nangu.
Ndeysaan.
C'est la première fois ma gis jeune artiste bu mel nii Mbàkke Bawal.
Ndeysaan.
Te di ñaan nag Yàlla bu si cat dugg. Yàlla na Yàlla matale lépp mu nice.
Amiin, amiin yaa rabbi. Mais tey kontaan nañ ci message yi, parce que li nga fi wax tey, bu ñu ko déggee, maanaam dañuy wax ni ku bëgg dëkkandoom la. Waaw, tey xam nga yoonu ndaw du gaaw, muy comme artiste. Waaw, yow yaa ngi ci milieu bi, mais tey bu fekkoon dafa am leen loo koy conseillé ci yoonam, lan la?
Voilà, man moom su ma amee lu ma koy conseillé, lenn rek la. Mooy que ni bu lu ak nu mu mën a ak bu ko Yàlla jàppalee, ak nu mu mënti mel ëllëg, bu mu fàtte ñim naa àndal démb.
Dëgg la.
Bu mu fàtte tamit entourage am. Te bu ko dara jaral tamit mu bàyyi ñam naa àndal bu njëkk, di fréquenté nem di fréquenté ñeneen. Parce que nit lu ko soppi daa yomb.
Dëgg la.
Di ko ñaan tamit, waaw, Yàlla mottali lu ko Mottali liggéey bi.
yoonam. Ndeysaan.
Li mu bëgg yéeneem, li mu bëgg yéeneem, li mu bëgg si Mbàkke Bawol lépp, Yàlla dafa ko si ndox mu sedd. Di ko ñaanal tamit Yàlla mosal ko si cat.
Ci plateau bi di waxtaan ak doomu Mbàkke Bawol yëpp, macha Allah, ñëpp kontaan ci événement bi nga xamante ni Penda Star Mbow mu ngi ko teg fii. Xam nga ñëpp mbég si. Ñu toog suñu frère ah, Modou Sarr Ndoye. Modou, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñooy doon ziar bu baax.
Da dalal suñu plateau bi nga xamante ni ñu ngi mooy Double I, jógee ba Dakar ñëw accompagner Penda Star Mbow fii ci Mbàkke Bawol. Loo wax ci loolu?
Ah, vraiment loolu rafet nañ ko lool lool sax. Télé bëri na fi lool. Te gis ñu leen.
Dëgg la.
Vraiment yoo leen gis.
Dëgg la.
Vraiment ñoo ñaanal télé bi gën a yokk si kaw.
Macha Allah.
Incha Allah Yàlla def jàmm lépp. Ñëpp am jàmm, tawfeex.
Penda Star Mbow di seen rakk, di seen xarit, di seen artiste. Ñu gis ni yéen ñëpp Mbàkke Bawol yëpp dañ ko bàyyi xel. Tey ban conseil ngay jox Penda Star Mbow ci yoon bi mu nekk?
Ah, xam naa affaire artiste moom dafa garaaw quoi, lu nga dégg.
Dëgg la.
Lu ngay dégg, yaa xool am xol muñ ak xol nga bëgg rek.
Dëgg la.
Du ko def.
Dëgg la.
Xam nga li ma jëm si kanam nga def ko.
Dëgg la.
Bu dëgg wax noonu quoi. Waaw, ngay jëm nga ne lii dama koy opté, dama koy am, dama koy opté am.
Dëgg la.
Boo gën boo dégg wax nit ñi seetaan bëri doole.
Dëgg la. Non, ba tey ñu ngi toog suñu frère muy Babs Ka, waaw, muy sama mbokk nag, sama doomu nday ah. Waaw, Diallo la sant, Diallo laa sant, ñu xamee ko noonu, mais lépp ci Mbàkke Bawol ah. Frère Babs, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, ñu ngi leen di ziar, maa ngi delloo ziar bu wér a wér, alhamdulilah. Ah, man de wax dëgg Yàlla moom saa mën naa wax ne Star moom nekk def na fi loo xamante ni mën naa wax ne tey jii def na fi loo ab programme daal. Def na fi loo xamante ni maanaam ñëpp moom kontaan nañ ci tamit. Bëgg nañ mu gën a Tamit mu gën a jëm kanam.
Dëgg la.
Ndax bëgg nañ ku ñu amal doole. Trop.
Dëgg la.
Man nag maa ngi bokk Black Warriors. Ndax Black Warriors moom mu nekk na team boo xamante ni mën naa wax ne tey jii nekk na ay ati at at ati at. Ñu ngi toog. Mais tamit bëgg nañ loo xamante ni moom moo ñu gën a jëmale kanam.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, ndax li moom mën naa wax ne amutoon sax.
Dëgg la.
Mais tey ñun kontaan nañ ci, gën nañ cee kontaan.
Dëgg la.
Te bu ñu amoon ku ñu gën a jàppale tamit, dina gën a normal, dina gën a baax.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, ñu ñëpp ay jeunes lañu.
Ok.
Ndax liggéey rek moo ñu ñor.
Mais sànq dama la gis ngay pundal ci kaw quoi, di poundal, di final affaire yooyu noonu, lan la? Deret bi la wala son bee ko laaj?
Non, non, du loolu sax, mais xam nga doomu aadama moom boo yéegee, faaw nga def sa mental, xam ne ñëpp xam ne carrément.
Waaw.
Da nga def dara.
Ok.
Loolu la, mais du pour leneen nag.
Mooy loolu quoi.
Waaw.
Mais looy wax ci Penda Star Mbow, moom mi teg événement bi tey, waa Mbacke Bawol yëpp génn, looy wax ci moom?
Waaw, Issa moom li may wax ci moom mooy maanaam di ko remercier rek.
Ok.
Ndax wax dëgg Yàlla def na fi loo xamante ni mën naa wax ne ñu bari comme ne moom lañ bëgg a def.
Dëgg la.
Ndax ñun ñëpp fu mu toll nii ñëw yokk jëmukaay.
Ndeysaan.
Te jëmukaay moom macha Allah, laf cat rek laay wax ci moom.
Dëgg la. Aïcha mu ngi noonu. Ah, tey nag bon dañu dalal ay artistes comédiens. Ah, tey concert dafa riche, macha Allah. Waaw, tey ñu ngi dajal suñu frère muy Kaal na Métoman. Ñu ngi lay bëggee di la ziar, frère, ci loo ne?
Maa ngi lay ziar bu baax. Di la bëggee. Di bëggee waa site internet bi.
Double I.
Double I, waaw. Maa ngi leen di gërëm bu baax.
Ndeysaan.
Ci dalal bi ak accueil bi rafet na.
Ok.
Waaw, tey nag Penda Star moo nu fi indi.
Non, sànq dañuy gis ngeen nekk ay artistes comédiens ah.
Waaw.
Ngeen jéeg si kaw jaxase ko ba mu jaxasoo.
Waaw.
Mais talent bi lan la quoi?
Waaw, talent bi nag dafa nekk ci ñun. Xam nga lu nekk ci yow, faaw nga koy wane.
Dëgg la.
Loolu rek la.
Dëgg la.
Moo waral ñuy fu ñu dem rek wane na ñun ay artistes comédien lañu. Ay humoriste lañu tey.
Dëgg la.
Waaw, di teew fépp tey ci partout dans le monde.
Ok.
Waaw, di ànd ak sama gars yi, xam nga, di def muy nice.
Muy loolu.
Loolu la.
Loo wax ci Penda Star Mbow tey, événement bi? Noo ko gisee?
Penda Star dafa nekk jigéen boo xam ne extraordinaire.
Macha Allah.
Ndax mën naa ne jigéen ñi war nañu mën a roy ci moom ndax gëm-gëmam.
Dëgg la.
Ak fam xam fam jëm.
Dëgg la.
Waaw, xam fi mu jógee, xam fam jëm.
Dëgg la.
Loolu la.
Ndeysaan.
Ñu ngi koy ñaanal nag bu déwénee mu ëpp lii doole fuuf.
Macha Allah.
Ndax yaakaar naa ne lii mi ngi fi doog di am.
Dëgg la.
Waaw.
Kontaan nañ.
Kontaan nañ.
Ci town bi ah. Moom mu nekk xale boo xamante ni vraiment yoonu ndaw du gaaw. Mais tey yéen ban taxawaay ngeen war a taxaw ak moom pour booster ko pour mu dem?
Waaw, neveu, parce que nee nañ moom yoon boo ci nekkee, jàppalante la.
Dëgg la.
Sakamtuma boo jiitoo nit si dara. Dëgg la, du question jiitu, mais ñu ñëw ko si njëkk.
Dëgg la.
Te yaakaar naa ne nee nañ ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo lay woon fi ngay toog.
Ngay toog, dafa leer.
Kon tey ñun lenn rek lañ ko mën a jàppale, muy di ko conseil li nga xam ne moom moo am.
Dëgg la.
Parce que tamit ne doomu aadama booy ànd ak moom, dee ko wax dëgg.
Dëgg la.
Boo bëggee ngeen yàgg.
Dëgg la.
Parce que tamit ne lu fen lal, dëgg moo koy tas.
Dëgg moo koy tas, dafa leer.
Te yaakaar naa ne tamit ne dëgg mooy njëkk, mooy tamit ne mooy mujj.
Mooy mujj quoi.
Kon lépp li ñuy def rek, na doon li nga xam ne mooy lu cool, ñu conseil ko.
Ok.
Moom leen laa koy ñaanal. Yàlla na ko Yàlla jëmale ci kanam.
Amiin, amiin.
Te mu ngi ci yoon bi.
Mu ngi ci yoon bi, c'est vrai.
Mu ngi ci yoon bi, fi mu teg tànkam bu mu ko teggi.
Instant yi taxaw ngeen pour jàppale ko et tout?
Waaw, ñu ngi ci.
Incha Allah.
Parce que tamit ne jàppale bi lenn la, muy conseil bi.
Dëgg la.
Ak tamit ne mu woote ñu wusi.
C'est vrai.
Ak mu soxla leneen ñu taxaw ci.
Taxaw ci, dëgg la.
Parce que tamit bu weesoo cadre game bi, suñu rakk la.
Dëgg la, lu wér.
Suñu rakk la.
Lu wér.
Dañ koy xoolee comme suñu rakk yi ñu bàyyi kër ga.
Ndeysaan, dëgg la.
Kon yaakaar naa ne tey lépp day rafet.
Nice.
Pour ñu mën a ànd ak moom mu jëm ca Waaw, projet yi ñu ngi ci kawam.
Mais projet yi fu mu toll?
Parce que affaire bi moom métti na, méttiwut.
Dëgg la.
Mais déjà lépp féete na côté. Li ci ëpp daal moom.
Féete na boor quoi.
Nice.
Mu ngi noonu.
Waaw.
Man kontaan naa si yow.
Waaw.
Ah, sunu plateau ñu ngi dalal sunu frère, ah, muy SFK MDF, ah. Ayca, muy artiste bi nga xamante ni ba tey ñu ngi Mbàkke Bawol, ah. Frère, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Yeah, ñu ngi leen di ziar.
Mais gis nañ la sànq ci kaw nga def show bu garaaw.
Waaw, gisoo.
Mais gars yi dañu tàng, man.
Non, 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 Bawol amul ko tàng.
Mais show bi lan la, gars? Mais man ci son bi la wala public bi la wala jëmm ji moo mel noonu quoi?
Non, non, si ñun la nag. Si ñun la quoi, ndax fi mu toll nii ñun amaguñu public boo xamante ne nii mu ngi ñuy defaral dara. Ñun boo gisee ñu def dara rek, xamal ne su ñun la, ndax ñun ñooy toog bind, après dem fay suñu xaalis. Su concert yi ñëwee ñuy rang pour jouer, loolu lépp pour bëgg fi ñu bëgg a yegg, gars yi gis ñu fa quoi.
Ok.
Loolu moo waral loolu, mais moom wax dëgg waaw, gisoo. Da ngay ñëw fii nii bàyyi say mbokk yëpp nga ñëw taxaw, dañuy foog ne yow sax baani nga, fekk sa bëgg-bëgg la quoi. Yeah.
Mais il faut tam gars yi di xam loolu quoi, xam ni gars yi ay artistes lañ, il faut ñu def jabu artiste bi, xam nga.
Waaw, gisoo.
Tam yéen tam aussi il faut ngeen di présenter affaire boobu noonu quoi.
Waaw, gisoo, ñun fu ñu toll dañuy présenté ba boo ñu gisee si mbedd bi sax da ngay foog ne c'est que booy bi dafa dof wala lan la, fekk ne booy bi doful.
Li mu nekk moo ko tooñ quoi.
Ok.
Yee.
Artiste mu nekk.
Waaw, gisoo.
Mais tey seen rakk, seen xarit, seen gain muy Penda Star Mbow.
Waaw.
Teg benn concert bu mu toll nii, yéen ñëpp ngeen génn ñëw gis affaire nu mu demee, ngeen ñëw jàpp ci. Mais tey bi nga ñëwee, loo yëg?
Yee, rafet na. Dama naan sonn nañ ci ne rafet na quoi. Ndax su ma nee sonn ñu si rek, waxuma dëgg. Yee.
Dëgg la.
Ndax biñ fi ñëwee yàgg na.
Ndeysaan.
Gars yi ñu ngi ñuy xool fu ne. Kenn ku nekk mu ngi ñuy xool fu ne. Ñii ñu ngi xool saa yi sama gars yi ma àndal. Ñii ñu ngi may xool. Tamit affaire bu nice la quoi.
Ok.
Ndax Yàlla jàpp nañ ñu si ba ñu yëg quoi. Bu ñu yëgutoon sax la ñuy naan lu ñaaw la, mais suñu yëgutoon tamit ñaawut.
Dëgg la.
Ndax hip hop la te yéen ñëw ngeen def lu rafet.
Dëgg la.
Ñëw ngeen teg seen caméra, ku ñëw ngeen jéem koo xamal nit ñi.
Dëgg la.
Affaire bu nice la quoi, man daal lu nice laa ko jàppee.
Non, dëgg la. Dañu ñëw uniquement pour génne rap kii bi, parce que bon, ñun xalaatuñu woon ni Mbacke Bawol li am na fi, mais ndeke Mbacke dafa tàng.
Yee, Mbacke dafa tàng. Man sax dëkkuma Mbacke, mais Casamance laa dëkk, mais maa leen gën a tàng nag. Maa leen gën a tàng. Yee, du ma seen morom, du ma seen morom.
Mais loolu gars yi Classe de.
Non. Booy, maa leen daax rap. Bilaay wala booy, kenn daaxu ma si rap. Du ma ne maa leen daax rap sax, man daaxu ma leen rap, waaye ñoom tamit kenn daaxu ma si rap.
Mais booy, ñu ngi lay dégg de.
Waaw, yee, man loolu xoola dama koy wax ñëpp, melomaan yëpp laa koy wax, SKMDF la. Yee, man ragalu ma loolu. Bu dee kay bind son joxe. Léegi yow da ngay xool li ñuy bind.
Mais Ragaloo gars yi classe la quoi.
Bilaa wala artiste du mës a jékki-jékki sànni pic. Artiste bu mën rap du jékki-jékki classe ma. Artiste boo xam ne mën na rap, xam na luy rap.
Lu waral loolu?
Du ma classe.
Lu waral loolu?
Ñoom boo leen ko laajee ñu wax la ko. Boo leen laajee lu booy bi di wax ñu xool. Yow boo ma xoolee tey jii, n'est-ce pas, déglu nga sama son.
Waaw.
Yee, man bi may dugg si rap yaagul. Man bi may dugg si rap boobu daabaleem xam nga ko.
Mais en tout cas waa Mbacke Bawol, man loolu sama yoon new ci, ah, mais yéen a ko déggal seen bopp. Nee na moom booy Casa la quoi, moo leen dàq rap, moo leen gën a teg fuuf. Gis nga te man dégg naa gars yi di fi laal laal bu wow, moom nag moom xaw ma fu mu ko teg, moom la. Après yéen nag ngeen lijjanti loolu, ah. Man sama yoon new ci, ah.
Non, loolu xanaa xamoo bul ci tiit. Barke Yàlla, boo ci doon teg xaalis tamit bul ci tiit. Ñun bu dee rap rek yoon lañ ko teg quoi, si yoon. Ñu teg pour rap.
Ok.
Melomaani quoi, ñun ñu Waaw, loolu du dara papa.
Après nga jël sama numéro.
Barke si.
Ay ca ba tey mu ngi noonu, ah, aka Bul Dëpp.
Yeah.
Waaw, nee na moom la ñu am tey, nee na moom lu taxaw ci kanam rek daf koy faxas jàll, ah. Frère, ñu ngi lay bëggee di la jaar. Sànq ñu ngi la seen ci kaw concert, nga def benn show bu garaaw. Tey sa rakk, sa frère, sa sœur du moins, ah, Penda Star Mbow teg benn concept bu toll nii, tey nga ñëw, loo yëg?
Waaw, vraiment dama kontaan trop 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 trop. Parce que dama kontaan trop trop trop. Parce que Penda Star nekk xale bu ndaw. Xam nga di def lu mel nii.
Dëgg la.
Xam nga ñun ñëpp ñu nekk ay grand frère, dañu mën a ñëw, war a mën a ñëw jàpp si.
Waay.
Nice. Parce que man bi ma koy yëg barki démb yaaxul.
Dëgg la.
Ma tasee ak ñoom si kaw tali bi fii nii. Ñuy taf affiche yi moom ak Big Man.
Xoolal loolu.
Après Big Man si la ne ma bul dëpp, après yow invité nga foofu noonu pour nga teew ñëw soutenir ko.
Ouais.
Waaw, mais coow jubal après nu ma munti demee dinaa teew.
Jàpp, ouais.
Instant bi guddi na, fi ñu jëm xaw na sori sax.
Dëgg la, dëgg la.
Mais xam nga moom jar na ko.
Ndeysaan.
Parce que xale la.
Xale la, ouais.
Moo ngi nekk si aar bi.
Ndeysaan.
Xam nga am talent.
Ok.
Xam nga buy def benn affaire yoon la, ñun ñëpp ñu ñëw taxaw. jàpp si Ko mu mun a jëm kanam.
Dëgg la, dëgg la, rafet na. Dëgg la.
Waaw.
En tant que grand frère am, yéen ñi nga xam ne yéen a ko jiit ci aar bi, tey conseil bi lan la quoi?
Waaw, conseil bi mooy maanaam mu bañ a gis succès bi quoi.
Ok.
Waaw, maanaam jox ñëpp cër bu mu leen war a jox.
Dëgg la.
Waaw, après tamit mu gëm boppam.
Dëgg la.
Gën a job.
Dëgg la.
Waaw, parce que fu nekk mun na fa egg.
Dëgg la.
Parce que baatam may na ko, macha Allah.
Macha Allah.
Am na talent bi. Waaw, lépp moo si moom.
Dëgg la.
Waaw, mais si kaw mu bañ a yëg succès bi quoi. Parce que loolu daf lay yàqal.
Dëgg la. Dëgg la. Ay ca ba tey, ah, ñu ngi toog sunu copain, sunu xarit, sunu frère, ah, sunu lépp, muy Diallo Diéry, ah, Diallo Diéry di artiste bi nga xamante ni bon, waa dëkk bi dañ ko bàyyi xel, dañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax, parce que jeune la boo xam ni am na flow bi, am na technique bi, am na talent bi, ah, muy affaire, muy artiste bu nice. Te ñun dañ ko découvrir fi ñu toog avant show bi, mu nekk artiste boo xam dafa kale. Waa Mbacke Bawol jox la bopp. Mr Diallo, ñu ngi lay bëggee di la jaar, mon frère.
Waaw, maa ngi lay ziar lu bëree bëri.
Ok.
Ma lay bëggee tamit. MC Diallo Diéry aka The Technical Voice from Faq Ràcc Bàcc Xàcc Ràcc muy gën di naaj. Maa ngi bëggee gaa yëpp.
Ok, mais tey gis nañ sànq nga yëg ci kaw def sa manin quoi, comme ni ko nit ñi doon xaaree, ñu ne Diallo Diéry bu yéegee day def show bu garaaw, mi ngi pëndal gësam public bi quoi. Lan la Diallo Diéry, luy affaire bi?
Waaw, li nga xamante ni moom mooy affaire bi mooy gars yi ñoom ñoo ma bëggal seen bopp quoi. Il faut que man tamit ma def ñoom li nga xamante ni moom lañ bëgg. Ñoom rap lañ ma nawee, man tamit rap laa leen gën a bëggee ba nga xam ne su ma téyee mic bi man du ma si fo quoi.
Ok, mais gis nañ ni yow da nga miin mic, man.
Waaw, gisoo dama roy sama grand yi rek, ku si mel ni comme genre big man yii nii. Xam nga dañ maa teel a jël daa may teg si axe. Léegi il faut que kon tey jii man fu ma dem damay wane sama bopp quoi.
May ñu benn impro.
Yeah, yo, MC Diallo Jerry check na microphone bi, ñëpp taxaw di ko bàyyi xel. Tey ma rap si game bi, niggas boy, ma rap ba ñoo di xel si kaw xel. Man la boy bu ñuul bu ñaaw bi dàq rap si Mbàkke, man rap lañ may bàkke. Bis ni ki tey boo ma laalee tey nga laal la làkkee. Man rap teg si dégg daaj imam bi noo ko du MC Diallo Jerry la njëkk a tudd kabaat number one. Fekk maa ngi fii, benn boy du fi firi, nekkul ball, nekkul giri, rapport yëpp lay jàpp diri, god damn nigga.
Wala boog. Waaw, mais affaire dafa xaat, man.
Waaw, gisoo, dañuy jàng rek.
Mais li gars yi wax dëgg la de, mais da nga metti.
Non, noonu la fay demee nag, il faut que maa di jéem a metti quoi, ndax xam nga bool dafa am rap.
Ok.
Man jaaw jamono ji moom xam naa ne bool maay best rappeur bi nga xam te ni maa dàq rap bool.
Mais que gars yi nangu nañ loolu?
Non, gars yi d'accord nañ loolu. Xanaa gisoo sànq ma yéegee da ngay gis gars yi dañuy jéem a siisu quoi, mooy loolu. Yeah.
Mais xam nañu yaay king bi.
Non, xam nañ ne maay king bi, ndax à chaque fois dama leen koy wan.
Ok.
Si cadre rap bi, si waxin tamit, si jëfin quoi.
Ok.
Xam nga wax dong dafa yomb, mais man damay jëf, damay ñëw si kaw scène bi daal leen fi fekk, daal di wàcce ñoom ñëpp.
Ok.
Yaa ngi sànq yaa ma doon geet, ma naan leen booy bi dem rek fu king bi teew.
Gis nga.
Yaa gis king bi fu mu teew dafa bàyyi trace.
Gis naa gars yi di yëngal.
Non, gars yi dañuy yëngal, dañuy
Mais sa rakk, sa xarit, sa doomu ndey, sa gayen muy Penny Star Mbow, ah. Tey am événement bu toll nii, tey waa Mbàkke Bawol yéen ñëpp ngeen génn tey accompagner ko, ngeen ñëw, seen xol lan la yëg tey?
Non, tey sama xol dafa sedd guyu.
Ok.
Ndax Penny Star dafa nekk nit ku baax. Daal di yaatal boppam.
Ok.
Man ak moom bañ xamante yàgg na lool. Moo tax bésam bii ni tey lépp lu ma man rek, dama ko see def.
Macha Allah.
Te Yàlla suñu borom xolam la koy fay quoi. Loolu tax bésam nii dong la mën a mel.
Ok.
Ndax xam nga boo baaxee daal di ibbi sa bopp.
Ok.
Bis bu mel nii daf lay yomb quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Mooy loolu noonu.
Mais loo koy ñaanal ci yoon bi?
Waaw, maa ngi koy ñaanal moom yoon bi moom daal di neex.
Dëgg la.
Comme ba dàq lem daal.
Ndeysaan.
Maa ngi koy ñaanal si yoon bi mu wax koy jik.
Ok.
Suñ borom dàq ko si may lu bëree bëri, lépp loo xam ne moom la doon yóotu rek. Mu wax ko si am. Ndax xam naa ne mën na moom li muy def lool. Teg.
Boy bi dafa am feeling, boy bi dafa am trac, boy bi Mbàkke la dëkk, dëkk si dëkk bi di yeewoo si dëkk bi. BM, BM, BM Diallo et demande succès.
Ah, sama gars yi, sama gars yi, xoolal, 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 xoolal. Xoolal, ñun ñëpp nañ noppi, ñu def lu neex lu.
Yes. En attendant, Young Blindé Boy se prépare.
Ab bi gën a dem, yeah, yeah, def sa rap di gën a dem.
Def sa rap di gën a dem.
Yeah, te du am sax werante, non, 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 ndax bi bu baax bi la kay.
Bi bu baax bi la kay.
Yeah, fii la, fii la kaay, yeah, yeah, jarul laajte fii la kaay.
Jarul laajte fii la kay.
Ndax kenn nekku fi woon, double MBM, ñaari kii la kay.
Nani, nani kii la kay.
Bul ko se dañuy doxate. Yeah, yeah, ndax ñaa ngi ñaari kilo
da. Nani ñaari kilo kay.
Enemy yo baba boy. Dañuy dem, yaa ko gën a tey.
Yow yaa ko gën a tey. Are you ready for this round?
Oh, gang.
Gang, gang.
Oh, no, no, no. Yeah, yeah, yeah. Whoa, whoa, whoa. Yeah. Oh. Xam nga ni foo doon ndaw, nega do foo. Tuus bi paa bi solo moom, te dama ko sol mu doon moom. Kon dama war a doon moom. Mëno doona tuma tuut, mais comment faire war a tekki ji comme moom. Ndax damay xaala rek di dem, ndaw laa nekk si yoon di jëm. Job every day, never weekend. Soo jël yow taxaw ma ci génn, taxaw ma ci génn. Dafa dara job lu dul ma ci génn. La ma tanga toog dama xaar ci yéen. Nekk su ma jéem
Roll up, roll up, roll up.
Sonal na man bu ma sonal. Li ma xëy yéen mu ma sonal. Dafa romb la sa xol di bon. Dafa romb la sa xol di bon. Si rap te fooy ko. Rawul cash ma lépp ngi bañ ëllëg si biir. Kon na ma fii jo fooy ko. Wallaay xaaruma kenn si yenn ndaxte boo ko deful doo. Ennemi faale ma kenn si yenn, defuma si kenn problème. Amuma papa ndey si kenn bi, ngala bul ma def sa doom rek. Ngala bul ma def sa doom rek. Fuck you too. Jump rek, Mais mu ni comme you doon ba doon chef.
jump rek.
Work hard, play hard, pare doon def. Day tar comme les gens yi ko doon def. Yeah, yi ko doon def. Day tar comme les gens yi ko doon def.
Yes.
Yi ko doon def. Day tar comme les gens yi ko doon def.
Yi ko doon def.
Maa ngi Detroit ak samay baax. Man de duma déedéet. Mel ni dof rek el ko ngóor ma taal ko di La ma di tees.
déedéet, déedéet.
Ma di égal ma di cash. Music you are my best. Yow na ma nga xëy. Ndeysaan.
Bëri nañu ba xel xel dal moo tax ni may rabee wala boo fële si ndey grand pexe bu rey la ngoon armée ci kaw bi day tar xeex bu du jeex ba sa jëmewu ma paaka laale jom ci boobu nga tiit su ma bëggee tàq soli na wéy waxal ma sa papa ma lay sóoraale ko ma tiit dala dënd ñëwaat ma waat dama chat waxu waxuñu waxuñu damay dama dama jël baat dama
Madame Bint Ndaw, Aminata Mbaye et enfin Aliou Sow. C'est la délégation bi nga xam ne moo représenté le premier magistrat de
Noor dem na, noor dof na, fekk ne du noonu. Man yaay sama baby, yow rek la, man de yow la miin, yow rek la, man de yow la love, yow rek la, man de yow la miin, yow rek la, man de yow la love. Am na ñu bari ñu naan man moo la bëggee, am na ñu bari ñu naan ma gis si yow, waaye dañu xamul ne li nekk si man yaa ko def si man, yaa ma jëlee si lëndëm indi ma ci leer. Su ma sa mbëggeel doon rek nga xam ne du ma dee, ndax booba léegi wala bu ma effet buy rey. Yow rek la, man de yow la miin, yow rek la, man de yow la love, yow rek la, man de yow la miin, yow rek la, man de yow la love. Gàcce ngalaama yow xale bi démb metti woon lool, gisuma ku dul yow, sama xol bi mu réere, yow yaa ko song faat ko. Wan nga ma ngor, wan nga ma fulla yow, wan nga ma fayda, wan nga ma ne nga ki doon sunu yaay doom.
Première édition, vous le voyez en blanc. Elle est en train de venir. Des applaudissements, tàccu leen ko. Tàccu leen ko, dégguma dara. Des applaudissements, tàccu leen ko. Tàccu leen seen bopp. Tàccu leen seen bopp. Voilà. Pendi Star Mbow. Pendi Star Mbow. En tout cas, on est très content.
Waa mais DJ, waa mais jug leen ngeen tàccul ma Pendi Star Mbow, jug leen ngeen tàccul ma, s'il te plaît. Mais jug leen ngeen tàccu seen star. Jug leen, s'il te plaît, ngeen tàccu seen star ah. Mais kii mooy doomi Mbàkke Bawol. Kii la waa Mbàkke Bawol wóolu. Kii mooy ki nga xamante ni moom la waa Mbàkke Bawol. Noonu ba tey suñu plateau ah, ñu ngi ci am King Babs, muy artiste rappeur bi nga xamante ni ba nañ koy bàyyi ngeen découvrir ko, ndax gis nañ ci kaw concert bi mu teg ci affaire yu garaaw. King, ñu ngi lay nuyu.
Yeah frère, maa ngi lay ziar bu bëri, di la jox sa wàccuwaay, di kontaan bu baax si interview bi ngi yaa ma gën a xam affaire yooyu noonu. King Babs la from Baol side.
Ok, mais ñu ngi gis sànq show bi, gars yi nga ne ci kaw di yëngal di gësam quoi, loolu lan la? Public bi la wala son bi la wala King Babs la?
Nice, affaire bi moom public bi da si joué aussi, sound bi ngay joué tamit ak qualité bi, fond beeg forme bi yëpp da si joué.
Ok, lépp a joué quoi.
Da si joué quoi. Ak li ngay teg ni muy duggee gars yi quoi.
Ok.
Nice.
Ni koy joxee gars yi.
Nice, nice.
Ok, mais sa seen xarit, seen doomu ndey, seen rak muy Pendi Star Mbow ah. Waaw, muy Pendi Star Mbow, yëkkatil mic bi. Muy Pendi Star Mbow teg benn concert bu toll nii tey ngeen ñëw, loo leen yëg?
Waaw, di am contentement bu baax nag. Di am contentement bu baax parce que tey bu ñu amee ku mel ni Penda Star, xam nga, muy ñëw di def lu mel nii en tant que jigéen, xam nga, ñu mënoon ko conseiller si affaire yu yaa ma gën a xam quoi, ak game bi mu nekk nii, showbiz bi nii, xam nga. Mooy loolu, dañ siy kontaan bu baax, wax fa dëgg Yàlla, di si kontaan bu baax. Xam nga, mooy loolu, di ko encouragé mu jàpp taw bàyyi, xam ne game bi moom mooy loolu, dafa métti si jigéen.
Dëgg la.
Waaw, boo si nekkee il faut nga concentré wu, xam nga, bàyyi xel, waaw, bul di bàyyi xel yu bëri quoi, yaa ma gën a xam affaire yooyu.
Mais kontaan nañ ci yow.
Jaajëf Baye Fall.
Aïcha, ba tey ah ñu ngi ci plateau bi ak Black L, ah muy artiste rappeur bi nga xamante ni lépp ah doomi Bawol la, bu leen tiit. Waaw, lépp Bawol la xewee. Ah tey fii lu ngeen fi gis rek produit Bawol la. Black L, ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa lay delloo ziar, di la bëggee bu baax.
Boy, sigil nii sànq gis nañ ci kaw concert bi nga def show bu tàng di baat di bandal affaire yooyu gain, luy problème bi gain?
Si la bokk, yaa ma gën a xam.
Yow til mic bi booy wax bu baax wala boog ah.
Loolu du
Sànq gis nañ la nga yëg ci kaw def affaire bu garaaw, mais show bi ci yow la wala nit ñi la doon yëngal?
Non, show bi nag ci man la ak Black L gang. Waaw, ñoo gang boobu tant que maa ngi leen di gis dañ may motiver.
Mooy loolu.
Waaw, bu ma narul woon show sax, su ma leen gisee sama ginnaaw damay show.
Ok.
Waaw.
Mais tey Penda Star Mbow, seen xarit, seen doomu ndey, seen gain, tey am bés bu toll nii ngeen ñëw gis affaire ni mel, loo leen yëg seen xol?
Waaw, am benn contentement nii rek. Penda Star nit ku baax la, bëgg ñëpp, parce que su ko neexoon tamit mu tëgg concert am yebale ko ci, waaw, ñu ko neex. Mais dafa yaatal affaire yi, invité artistes yëpp, rappeurs yeeg, waaw, ñëpp. Waaw, def lu nice nii parce que lii dafa manqué benn instant nga tëgg sa concert, xooloo xam ne dafa raar. Nga def ko si Bawol. Invité artistes yëpp ñu ñëw. Def lu leen sax, waxoo kenn bul laal maay, bul def nii, yaa ma gën a xam. Loolu dafa nice quoi, di kontaan ci moom, di ko ñaanal tamit benn évolution boo xam ne déwén bu koy def na ko defee Sorano wala théâtre, waaw.
Mu gën a garaaw.
Mu gën a garaaw.
Kontaan naa ci yow.
Waaw, maa la gën a.
Aïcha, mu ngi noonu. Jaajëf te Black L lay doon ah lépp ci Mbàkke Bawol, ñu bàyyi ko xel. Aïcha, mu ngi noonu ah ba tey ñu toog suñu plateau muy Diallo Diéry ah di suñu frère aussi, muy artiste complet, artiste complet laay wax ah. Moom présentateur la woon sànq ci kaw concert bi, mais ñuy wax mu teg maagu présentateur bi, jël maagu hip hop bi quoi, yëngal pëndal ci kaw affaire bu garaaw. Mais frère, ñu ngi lay nuyu.
Oui, ñoo leen di fay, DJ.
Mais li nga def sànq noo ko mënee?
Waa, gisoo, di jéem a def ni gars yi rek, xaw a jéem a yëngal ni tuuti comme ni ko gars yi di defee.
Moo tàng wala nu dee noonu?
Ah, gisoo, yaram bi tàngul sax ndax dañoo xaw a kii nii, dañoo xaw a yaram bi xaw a tayal nii, dañ doon foo nii rek.
Ok. Mais ñu gis sànq nga yëngal public bi ak show bu garaaw.
Ah.
Mais loolu ci yow la wala ci son bi la wala public bee ko laaj?
Waa, gisoo, des fois yaa ma gën a xam, xam nga day doon ci nit ki, des fois tamit day doon public bi nga xam ne ñoom ñoo bëgg nit ki nga xam ne moom moo ne ci kaw quoi, des fois loolu lay doon.
Ok, mais tey ni ñu koy waxee rek, depuis ce matin yaa ngi ci affaire yi. Yaa ngi Big Man ak sama DJ di mooy sax. Tey ngeen ne ci affaire boobu ba léegi, tey lu ngeen yëg, ban satisfaction ngeen am ci événement bi?
Oui, di am contentement ak mbégte ci événement bi nga xam ne Penda Star Mbow organisé na ko te macha Allah réussir na comme niñ ko bëggee woon. Mën naa ne sax liñ gis fii, mën naa ne séntuñ ko ci woon, ndaxte tey Mbacke Bawol boulevard bi ku gis xam ni mu toll. Xam ne ndaanaan rek moo ko mën a feesal wala koo xam ne tey jii nit ñi bëgg nañ ko. Di ko bëggee, ndaxte Penda dafa nekk koo xam ne ku baax la tamit. Li muy def daf ci boole yëg ñëpp, jox ci ñëpp cër. Maanaam looloo tax tey jii bu wootee nii rek la mën a mel, te coono biñ ciy daj, mën naa ne duñ ko ci gis sax. Duñu fi parce que daf koo jar daal.
Daf koo jar, c'est Ok, muy satisfaction boo xamante ni bu doy waar la tey.
Looloo tax.
Yaakaar naa ni waa Mbàkke Bawol tey ñëpp ko dund ah. Muy artiste boo xamante ni tey ñëpp ko bàyyi xel. Yéen tey lan ban tànk, benn jéego ngeen di taxawee seen diggante ak Penda Star Mbow?
Voilà, li ñuy taxawee suñu jéego ak diggante ki nga xam ne moo di Penda Star Mbow, comme niñ koy taxawee yeneen artistes yi nga xam ne ñoo ne ci yeneen régions yi. Parce que artiste gënu ko, artiste mënu ko, parce que liñ naan wàññi boo gis ci benn lay tàmbalee. Te moom tamit artiste la buy soog a débuté, te gis nga fi mu débuté ni mel, mais chaque début est difficile. Mais li ñuy wax ne loo gëm lu ne bëgg ko, xëcc bu daggul dikk, incha Allah dina la fekk fi. Te gëm naa ne incha Allah fi ñuy dégg yeneen artistes yi dinañ ko fa dégg, ndax am na talent bi te mën na ko te gëm na ko aussi, jox na ko cër bi tamit.
Incha Allah.
Macha Allah.
Big Man.
Oui, Big Man moom kooku suñu bro la, mënuñu wax ci moom ndaxte.
Man bëgg ma wax ak moom, dama ko bëgg a xaar fii quoi, moo tax bëgg ma laaj kenn si Big Man fu mu toll.
Big Man moom liñ naan big big grand la, yaa ma gën a xam, grand bu baax la, ku cool la, ku bëgg aar bi la, koo xam ne nangu na cee sonn, nangu na cee waxtaan ak ay frère am ak ay ñi nga xam ne ñoo di am di jàmmam. Aar bi daf koo mën ba pare bëgg ko te soxoru ci. Big Man xale bu ndaw sax mën na ko tardeel ci àll bi, ndaxte bu la rombee rek nga ne ko big wala mu romb la, dina la nuyu, taxaw waxtaan ak yow. Maanaam day fàtt ne sax moom am na lu mu waroon def, ndaxte yëg-yëg bi mu am ci nit ñi ak bëgg-bëgg bi nga xam ne am na ko ci nit ñi.
Ak cër bi nga xam ne jox na ko nit ñi.
Ndeysaan.
Muy Big Man, kooku moom dañ koy bàyyi ak Yàlla mi nga xam ne moo am fay rek mu fayal ñu ko, ndaxte artiste bu mag la ba pare dafa wàcce boppam ci suuf, maase ak ñëpp, macha Allah.
Mooy loolu.
Kon dañ koy ñaanal fi nga xam ne tey ji bëgg na fa yegg ci aar bi, Yàlla yeggale ko fa, incha Allah.
La wax ci Double I?
Yee, kooku beneen affaire la. Li naan li may faral di wax gars yi naan ko yéen seen taar police la, fu mu fekk ñaaw daf koy defeere, mais Double I nee naa la moom dooleem police la, fu mu fekk yeneen télé yi daf leen di defeere, yóbbu leen, daf leen dégager.
Aïcha mu ngi noonu, Double I. Aïcha mu ngi noonu. Ah, tey ñu ngi dalal suñu plateau koo xamante ni bon dafa spécial ci ñun. Waaw, muy suñu rakk, du suñu xarit, bon di sunu lépp. Tey mënuñu wax ci moom loo xamante ni bon day génn quoi. Tey maanaam bu ñu xoolee ci suñu bopp dañ ko ciy gis parce que suñu lépp la. Waaw, muy Maodo Ciss, ah, di borom këru Pendi Star Mbow. Tey li fi famille bi wax, macha Allah, benn baat la, lépp benn baat la. Tey bugguñu ko woon dalal, mais mënul ñàkk. Daw nañu ba sonn, mais il faut ñu koj ko teg ko ci plateau bi ndax mënul ñàkk. Waaw, ku aaye wal sa moom tey dafa aaye. Maodo Ciss, ñu ngi lay béggee di la ziar bu baax a baax a baax ginnaaw bi la dalalee suñu plateau bi nga xam ne moo di Double I Events. Tey nga jëlee ñu ba Dakar, andi ñu fii Mbacke Bawol. Maodo, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi leen di fay, grand Lamine.
Waaw.
Ñu ngi leen di fay, fay ngeen di fay daal.
Ok, mais tey jii nii sa soxna moo xewle. Ngay borom këru Pendi Star Mbow, famille ñëpp d'accord ni yow yaa ko jàppale. Ndax bu la neexoon tey lii du ko def, te xam nañ mbëggeelam ci yow. Day arrêté. Mais nga taxaw ci ginnaawam, accompagner ko ba mu yegg si fii nii nga xamante ni tey mën naa ni sax yéen pareegoo leen. Mais tey nga ñëw événement bi, waa Mbàkke Bawol yëpp ñëpp génn. Tey loo yëg?
Waaw, kontaante rek, kontaante boo xamante ni am na fu muy commencé mais amul fu muy yem quoi.
Dëgg la.
Satisfaction bu rëy lañ ci amee.
Dëgg la.
Loo xamante ni sax bon lu kawe sunu njort la daal.
Dëgg la.
Waaw, ñu kontaan daal bu baax a baax a baax te xam ne tamit bon jaam amul lu dul tàmbali rek. Mais suñu borom mooy yeggale, ñu ko koy sante.
Dëgg la.
Ndax amee nañ si daal contentement bu kawe daal, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Xam nga.
Dëgg la.
Kontaan nañ si lool.
Dëgg la.
Et puis xam nga nit ñi uyu si ñëw parce que woote nit ñi wuyu si la rek.
Dëgg la.
Déjà loolu xam nga dafa neex quoi si xol.
Mais est-ce que yow mën na nga toog sa jabar di woy ngay déglu?
Waaw, pour man jafewul, ndax li tax jafewul mooy musique lu nit di dund la.
Dëgg la.
Te bu fekkee ne dund nga ko, nga gis ku koy dund rek. Xam nga dafay maanaam da nga koy yëg quoi, lu ñuy yëg la, branchement la. Courant DJ yow yaa ma gën a xam nu mu demee.
Dëgg la, dëgg la. Mais ban yëg-yëg ngay am nga sa soxna di woy nga koy déglu, ban yëg-yëg looy sentir?
Kontaan rek. Puisque nit bu fekkee ne dafay def loo xamante ne lu mu gëm la, mu nekk ambition si moom, nekk lu mu gëm. Bu koy def yow da ngay kontaan quoi.
Dëgg la.
Da ngay kontaan bu fekkee ne yow xam nga. Xam nga lu nice.
Dëgg la.
Mu koy teg si yoon, di ko teg si code.
Dëgg la.
Yow saa su ne rek, xam nga saa bu koy joué rek, dafay nekk luy sedd sa xol quoi.
Dëgg la.
Waaw, moo tax ñun lépp luñ mën suba ba sa ngoon. Penda dafa nekk nit boo xamante ne ci man, bon, c'est extraordinaire.
Dëgg la.
Waaw, doomu aadama la bu yaatu. Du question li mu nekk suma soxna.
Dëgg la.
Mais Yàlla mooy xam di boole quoi.
Dëgg la.
Parce que Maodo nekk na doomu aadama boo xamante ni ku bokkul ak moom jikko rek.
Du ngeen mën a ànd.
Je me suis dit que ne mënuloo ànd ak moom, ku bokkul ak moom ambition mënuloo ànd ak moom.
Dëgg la.
Xam nga.
Dëgg la.
Parce que j'ai des principes. Waaw, lu may ndaw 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 mooy am naa ay principes, am naa ay ambition, am naa lu may bëgg, am naa lu may bañ, te xam na loolu ci man.
Dëgg la.
Je me dis que nit la daal koo xamante ni nit ku am ambition la comme jëkkëram.
Dëgg la.
Ba tax loolu moo tax Yàlla boole ñu.
Dëgg la.
Ku si nekk daal ñi mën a jàppalante quoi.
Dëgg la.
Parce que li ñi gis mooy Maodo mooy jàppale Penda, mais man damay gis ne jàppalante la suñu biir quoi.
Seen biir.
En fait, c'est nous dans nous quoi.
Dëgg la.
C'est ça.
Mais muy lu rafet loo xam ni waa kër gi yëpp seede nañ ko. Tey sa link waa kër gi ak waa gàlle bi lan la? Parce que ku wax Maodo, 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 lan la quoi en fait?
Waa kër Penda, je me suis dit que ne ñoom li ñuy wax ci man, moom moo nekk ci ñoom.
Ndeysaan.
Mbaax ku koy wax moo ko xam quoi, mais ku ko xamul mosu koo wax quoi.
Dëgg la.
Ku koy dund mu nekk dëgg ci yow rek, yaa koy seeri si doomu aadama quoi.
Dëgg la.
Moom la Olof Njaay naan wax sa mbaaxu morom du wàññi dara sa mbaax quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Tamit dëgg quoi.
Ndeysaan.
Maanaam ko ñoom liñ may joxoon rek moo nekk si ñoom, ndeysaan.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Sikki sàkk nekk si seetu la rek.
Ndeysaan.
Bu si seetoo dañuy gis seen bopp.
Dañuy gis seen bopp.
Waaw, gis nga ko. Tenc la quoi, boo ko dóoree si miir rek day ñëwaat si yow quoi.
Mu ngi noonu.
Amul sikki sàkk.
Xam naa du ma la téye parce que day mel ni comme si que mooy loolu. Ndax siisu ko ba sonn. Mais mënul woon ñàkk ñu Ñu kepp la suñu plateau.
Waaw.
Mais kontaan nañ trop tam aussi. Bon, ci yéene bi. Parce que tam aussi nga am sa jabar ba pare yéene ko tam aussi. Yombul quoi, te gis nañ yéene bi nga am ci moom.
Surtout.
Bu doon sa sago tey day dépasse niveau bi.
Tamit.
Tey actuellement nii mën naa na nga bokk ci staffam.
Lu wér.
Man Big Man waxuma ay waxam. Parce que Big après maak moom la. Que depuis le début gis nañ affaire nu mu demee. Comprendre nga? Mais tey lan la ñuy xaar ci borom këram ak Penda Star Mbow?
En fait, liñ ciy xaar.
Ci carrière am bi.
Lépp mu ngi sunu kanam. Lu kawe la.
Incha Allah.
Lu yaatu la, lu ñu mënul naatable la quoi.
Incha Allah.
Xam nga. Mënuñu ko naatable. Mais lépp daal mu ngi sunu kanam quoi.
Ndeysaan.
Xam nga li si kanam nag.
Rawli bët.
Rawli bët quoi. Yàlla nañu Yàlla man may mën tal fekkee quoi.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw, gis nga ko. Man tamit ma lay sant quoi.
Dëgg la.
Grand Lamine.
Dëgg la.
Franchement, li nga def nii dafa rëy ci man quoi.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, billaay, suba ba léegi su ma lay xool, xam nga sama xol dafay yëg loolu noonu.
Dëgg la, Ñoo far.
parce que yombul quoi. Nit xam nga bu amee sa disponibilité rek, kooku xam nga mënoo ko fay.
Dëgg la.
Billaay walaay. Dama kontaan quoi.
Dëgg la, ñoo Non, ñoo far.
Parce que lépp nii bu fekkee ne réussir na. Xam nga c'est grâce à vous quoi.
Ndeysaan.
Ak Double I, xam nga ñoom Issa, xam nga ñoom Elimane, xam nga ku lim juum, sama gaay.
sama gaay. Dëgg la.
Ñoom ñëpp. Waaw, maa leen di gërëm, di leen sant quoi.
Kontaan nañ.
Di sant père, xam nga Papa Penda.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waa gaala bi, yaay Penda Ñang.
Ndeysaan.
Xam nga, waaw, gis nga ko ni ñoom Thiam, Ousseynou.
Ndeysaan.
Baye, xale yi ñoom ñëpp, xam nga dañ si jàpp quoi, waa gaala bi.
Ndeysaan.
Xam nga Ñanga, Fatou Mbow, Fan Ndiaye, xam nga Khady Sow. Xam nga ñoom ñëpp dama leen di bëggee quoi.
Ndeysaan.
Xam nga Fatou Gueye. Ay Aïcha, xale yu ndaw yi ñoom ñëpp dañ si jàpp quoi, gën ñu yombalal affaire bi maanaam. Xam nga Penda Star Family daal yëkkati ndoo la quoi.
Waaw,
dóorandoo la quoi, gis nga ko mu daanoondoo.
Ke gis nañ ne waa gaale moom xale yi ñëpp jàpp nañ si.
Bilaay walaay, ñëpp si jàpp, waa koñ bi, xam nga mooy loolu, xol sedd la quoi.
Ndeysaan.
Bëri ko si mbartal la rek.
Waaw.
Comme ni mu koy waxee, pousse mu dem, pousse mu dem quoi, nañ si tax loxo rek, xam nga.
Ndeysaan, mu dem.
Ngir Yàlla mu nekk sax quoi.
Incha Allah.
Amul ragal.
Mais kontaan nañ ci yow.
Yàlla na Yàlla kontaan, grand Lamine. Bilaay walaay.
Trop, trop, trop.
Yàlla na Yàlla kontaan.
Xol gën na seddaat bi nga ñëwee suñu plateau ñu partagé.
Waaw, gis nga. Waaw, daf may neex.
Ñun moom, ni ma la ko waxee woon rek. Lii nga teg ñun ñoo ko bokk.
Dëgg la waay.
Waaw, te duñ nangu nga ëppale ñu si mukk, incha Allah rabi.
Dëgg la,
ñu ngi sa ginnaaw pour toujours si kàttanu Yàlla.
Dëgg la, wane nga ko, wane nga ko, wane nga
Aïcha, Aïcha, mu ngi noonu. Ah, tey nag ñu ngi toog ak yaayi Penda Star Mbow, moom mi nga xamante ni moo jur Penda Star. Waaw, muy yaayam di ko jur. Tey moom lañ toogal, macha Allah, di waxtaan ak moom. Yaay booy, ginnaaw bi ñu la nuyoo, ah, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di la dalal sunu plateau. Yaay booy, nuyu nañ la.
Waaw, leen ñu ngi leen di fay. Di sant Yàlla rek, di julli ci Yonent bi. Di ko ñaanal rek.
Macha Allah.
Di ñaanal ay waajuram it yi ko yor, ndax man yoruma ko. Fu mu bëgg a yegg rek, yal na la fa suñ borom Yàlla yeggale.
Macha Allah.
Daa bëriwul nag lu may wax ci rajo yooyu moom.
Neexul, waaye sa doom moo xewle tey, nga ñëw gis Mbàkke Bawol ñëpp génn.
Di ko ñaanal rek.
Ndeysaan.
Yàlla jubóole koog borom këram.
Macha Allah.
Déggoole koog ay waajuram.
Macha Allah.
Suñ borom Yàlla defal ko ci njaboot bu barkeel.
Macha Allah.
Defal ko ci métier mi nga xam mi ngi ci yëngu.
Macha Allah.
Lu kawee njortam ba man cee yor ay waajuram.
Macha Allah.
Ñu bokk fekke ñun ñëpp.
Amiin yaa rabbi.
Ci kàttanu Yàlla ak baax Barke maam Sëñ Tuubaa ak maam Seex Ibra.
Amiin yaa rabbi. Macha Allah. Tey nga ñëw gis waa Mbàkke Bawol ñëpp génn.
Wax dëgg Yàlla.
Tey nga ñëw, loo yëg sa xol?
Ma ne ko kontaan rek. Bi ma ñëwee moom, ni ma gisee ñu ataayir ko. Kontaan naa ci trop, wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Tey loo koy conseillé ci yoon bi mu jël?
Xanaa góorgóorlu rek. Góorgóorlu rek.
Macha Allah.
Bu ñuy wax góorgóorlu nag, di dégg ndigal tey moytu tere.
Dëgg la.
Tey nangoo laaj tey dégg.
Dëgg la, macha Allah. Ah, yaay booy, kontaan nañ ci yow, duñ la téye lu yàgg. Waaw, kontaan nañ trop, am nañ mbégte bu baax a baax waxtaan ak yow sunu plateau bi. Sunu xol sedd na trop.
Damaa bëriwul nag lu may wax.
Non, gis naa la. Ba tey ah, ñu ngi toog sunu tons, tur bi naka la?
Waaw, Baye Modou Seck lañ koy wax.
Baye Modou Seck. Ñu ngi lay ziar bu baax. Tey seen doom muy Penda Star Mbow tey organiser événement bu toll nii biir Mbàkke Bawol. Tey waa Mbàkke yëpp génn soutenir ko. Tey ngeen ñëw fekk bis bi nu mu mel tey, loo leen yëg tey seen xol?
Waaw, xanaa kontaan rek, wax dëgg Yàlla, kontaan nañ lool.
Macha Allah.
Waaw, ndax nit moom, dëgg la, lépp lu mu bëgg rek dañ ko koy bëggalee.
Dëgg la.
Comme que Yàlla dogal na ni moom la bëgg ba moom la tànn.
Dëgg la.
Maanaam ay at a ngi nii mu koy def.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Kon dañ koy bëgg la rek.
Dëgg la, macha Allah.
Di ko ci ñaanal daal.
Macha Allah.
Waaw, suñu borom defal ko ci ndam bu baax a baax.
Ndeysaan.
Yàlla baax na, incha Allah.
Dëgg la, xam naa ni toogaay bi yàgg na.
Waaw.
Ñu bañ leen téye lu yàgg parce que toogaay bi neexul. Mais tey jii nii loo leen koy conseillé ci yoonam?
Waaw, li ñu koy conseillé nag moom, man conseil bi nga xamante ni moom laa koy jox. Li nga xamante ni mooy bi njëkk. Mooy na fonk borom këram.
Dëgg la.
Man loolu laa bëgg man.
Macha Allah, mu fonk borom këram.
Waaw, te yëpp xam naa ne yaayam loolu la bëgg.
Te képp koo xamante ni mbokkam nga, loolu la bëgg. Maanaam na téye borom këram bu baax.
Dëgg la.
Ba àdduna neex mukk.
Dëgg la.
Maanaam ba mu beddi ko.
Dëgg la.
Wala nit di wax ci moom dara ba tax mu ginnaawal ko.
Dëgg la.
Ndax ñun ñi ko nga xamante ni ñoo ko tànn ba jox ko ko.
Dëgg la.
Xam nañ li tax ñu jox ko ko.
Macha Allah.
Waaw, te xam naa it jigidiwu ko.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, nit nag ki nga xamante ni moom la Yàlla booleel.
Dëgg la.
Da nga koy fonk.
Dëgg la, dëgg la.
Boo ko fonkee rek, xëy na suñ borom dana ci def tawfeex bu baax a baax.
Jërëjëf.
Waaw, ñu ngi ko ci ñaanal bu baax a baax. Moom daal, ñun daal liñ bëgg mooy na fonk borom këram.
Jërëjëf.
Waaw, loolu lañ bëgg daal.
Kontaan nañu bu baax a baax.
Jërëjëf.
Yàlla
Li ci des nag moom, li nga xam nag moom mooy carrière bi. Ah, na ciy diisoo borom këram rek.
Dëgg la, incha Allah.
Waaw, bu ciy diisoo borom këram rek, xam naa fu mu bëgg a egg dana fa egg.
Incha Allah.
Incha Allah.
Kontaan nañ.
Baax na.
Yaakaar naa message bi jàll na li ko dégg, incha Allah rabi.
Baax na.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla fay leen yiw bu baax a baax. Jërëjëf Tos.
Jërëjëf.
Ayca, mu ngi noonu. Jaajëf Is, ayca, kontaan nañu bu baax a baax a baax, ay parents lañ. Jërëjëf, merci. Mu ngi noonu. Ah, ba tey ñu ngi toog suñu frère, lépp ci tëj sunu vidéo, parce que ay gaynde lañ yoo xamante ni macha Allah ñu ngi nekkoon ci événement bi, ah. Doon ci sonn lool lool lool, macha Allah, muy sunu mbokk tam aussi, di sunu mbokk DJ, ah. Waaw, Medzo, ñëpp xam ko à travers émission yi muy def. Xam nga, boo diggee YouTube da ngay gis yenn émission bi bare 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 bare. Dañ koy bàyyi mu présenté wu, wax ñu kan mooy Medzo d'abord, ñu soog a dugg si waxtaan bi. Met, ñu ngi lay nuyu di la jaar.
Jaajëf Lamine, maa ngi lay fay. Di nuyu say téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi suivre Double E Events. Di nuyu aussi say caméraman. Parce que souvent dama wax ne ñoom ñooy def lu gros du job.
Dëgg la.
Te après duñ ci feeñ quoi. Donc maa ngi bëggee gars yi.
Mu ngi noonu.
Ay doomu ndey lañ, ay seex lañ.
Mu ngi noonu.
En tout cas, big respect à vous. Gis nañ liggéey bi. Macha Allah, set na. En tout cas, bravo à vous.
Macha Allah.
Donc name bi nag DJ Met la. Wala nga ne Ahmed. Nekk animateur. Koo xam ne il est passionné par ce métier. Nekk ci benn télé, Kongkong TV. D'ailleurs maa ngi la wax ne event sama télé la léegi désormais.
Waaw. Mu ngi noonu.
Sama télé la quoi.
Mu ngi noonu.
Voilà, donc ñëw am mbégte partager ak yow li nga xam ne mooy débat bi.
Mu ngi noonu.
Voilà.
Mais juste rek pour waxtaanee li nga xamante ni mooy événement bi. Li fi jaar. Mooy li nga xamante ni depuis ce matin aussi yaa ngi ci, xam nga, yéeg beeg wàcc bi, dugg beeg génn bi et tout. Tey gis nañ la, bon, nga nekkoon présentateur ci concert bi. Ah, mais tey ngeen ñëw en tant que Penda Star Mbow. Ngeen di préparer concert bu toll nii, ngeen ñëw, waa Mbàkke yëpp génn. Tey bi ngeen ñëwee, yow lan nga sentir quoi?
Waaw, mbégte ak bànneex laa sentir. Parce que aussi souvent dama wax ne li ko jar moo ko jar.
Dëgg la.
Li ko jarul jëru ko.
Dëgg la.
C'est-à-dire man Diofior laa jóge.
Dëgg la.
Démb laa ñëw fanaan Diourbel pour gën a jege si.
Dëgg la.
Pour wan la ne nag man dara moo may jaral. C'est parce que dama gis ci Penda Star loo xam ne gis naa ne dañ ko war a jàppale.
Dëgg la.
Parce que aussi il faut ñu dépasser foo xam ne nit ki bu fekkee da ngay defal nit ki rek di séntu intérêt.
Dëgg la.
War nañ defal nit ki ndax Yàlla tax.
Dëgg la.
Te ab xale la boo xam ne macha Allah mu ngi ci yoon. Déglu nañ ay œuvre am. Parce que ay animateur lañ.
Dëgg la.
Dañ koy promouvoir. Mais dem nañ ba à un moment donné on s'est dit que xale bu am talent la. Est-ce que kii ku ko jàppale dina du dem?
Du dem, dëgg la.
Ñu ñëw apporter notre pierre à l'édifice. Man je pense que c'est ça, loolu ñu jaral ñu déclencher wu ñëw ba heure bii ñuy wax ak yow. Ne ci concert bi def ci liñ ci war a def. Et je pense que ñun ñëpp gis nañ résultat bi. Mooy que à 99,99 % ça a réussi. Te loolu lañ xaaroon. Loolu moo doon objectif principal bi. En tout cas xale la boo xam ne daal, loolu moo ñu motiver. Parce que set na loxo. Am na musique mu ngi ci moom. Donc il faut ñu ñëw bokk ci ñi nga xam ne tey war nañ ko mën a jàppale quoi, accompagner ko ci liggéey boobu.
Tey en tant que animateur, tey sa mbokk animateur moo la dalal.
Waay.
Comprendre nga, en tant que animateur tey nga assisté benn artiste bi nga xamante ni bon xale la. Nekk ci yoonam aussi, mu nekk ci concert de play, nga toog di ko gis. Tey am na lu bëree bëri bëri loo sentir ci moom loo xam ni bon war na mën a dépasser fii. Wala soit am na lu ñu mën a defaraat loo xamante ni bu ñu ko defaree daal, dina mën a dépasser niveau bi.
Waay, c'est vrai que y a des acquis. C'est vrai que il faut que jusqu'à présent ñiy gën a defar. Parce que nee na fas lu mu gaaw gaaw ñu yokk ko ali quoi.
Dëgg la.
Mu ngi ci yoon. Man je pense que li ñuy yokk mooy ñu yokk staff bi, yokk organisation bi. Gën ko may temps aussi mu concentré wu. Parce que musique, carrière musique dafa xaw a gudd.
Dëgg la.
Et dafa siis aussi. Ça mérite aussi parfois ngay am certaines stand-by, toog wax, toog di waxtaan, toog aussi di am yenn certaines inspiration yi. Te loolu la koy may mooy nga am une équipe boo xam ne c'est très bien organisé. Comme ni ko Lamine waxee, ma koy nuyu au passage, nga xam ne mooy manager bu dégg bëccëg, gis nañ ñu ngi koy encadré. Mais ñun li ñu gis ci moom mooy que xale la boo xam ne am na avenir ci musique. Ci kaw nag aussi ñun nangu lool noonu, moom mu nangu lool noonu, ñoom ñu nangu def sacrifice dem wuti ko. Parce que actuellement rien n'est ex nihilo. Rien n'est hasard actuellement. Musique bi business la.
Dëgg la.
Musique bi dañ koy fight. Tey bu fekkee ne jusqu'à présent tey boo xoolee ay musiciens yoo xam ne tey ils sont connus dans le Sénégal ñoo fi nekk jusqu'à présent di def seen promotion. Waxantuma la ak Pendy Star bi nga xam ne day doog a door.
Dëgg la.
Kon ñun dañ koy ñaax. En tout cas gis nañ ne avenir mu ngi ci kanamam.
Aïcha, mu ngi noonu. Ah, ñu ngi am mbégte ak contentement bu baax a baax a baax, bon, ci jàkkaarloo ak sunu frère. Waaw, muy Big Man. Ah, muy manager Pendy Star. Waaw, li tax ñu bàyyi ba ñëw ci gàlle bi, bon, fas yéene waxtaan ak moom, parce que depuis le début gis ngeen, waaw, yéeg beeg wàcc bi et tout, mu ngi woon ci bagage yi. Xam naa ni sonn na nag, ñun ñëpp kaaw ñëpp nga génne tey. Tey da nga yëngal Mbàkke Bawol quoi. Tey moom macha Allah quoi. Tey kàddu gi benn la. Ñi ma dalal sama plateau, bugguma leen woon sax laaj ci yow. Dama bëggoon uniquement tey jàkkaarloog yow, wax suñu waxtaan maa yow ginnaaw bi nga nuyoo. Big,
Macha Allah, jërëjëf DJ Lamine. Di wax ne asalaamaaleykum àdduna, asalaamaaleykum Sénégal, waaye asalaamaaleykum région de Diourbel bi ñu nekk, particulièrement suñu département bi di Mbacké. Ñi ngi kontaane ñëpp, di bége ñëpp, di amaat satisfaction bu rëy a rëy ci événement bi ni mu doxee, ndax woote nañ ñu wuy si ñu. Kon réussite am na.
Dëgg la.
Waaye dañ ne oto lu mu xat-xat nuyul ma sama yaay xaj na ca.
Xaj na ca, dëgg la.
Waaw, mention spéciale à vous. Waaw, Double I.
Double I.
Parce que yéen a déplacé wu jóge ba Dakar.
Dëgg la.
Ñëw ba Mbàkke Bawal, typiquement pour couvrir événement bi.
Non, ñun balaa ñuy ñëw ci Double I, ñun bu ñu nax dañu bëgg d'abord, parce que du programme boo xamante ni da ngeen tëb rek def ko. Programme la boo xamante depuis combien de mois yéen a ngi ko préparé?
Merci bien. Bon, programme bi moom depuis mën naa wax ne un an sax. Ñu ngi koy waajal. Parce que dañoo am programme boo xamante ni nii long terme la. Dañ ne woon ñun, buñ jugee ci lii dañuy jëm ci lii. Buñ jugee ci lii jëm ci leneen. Kon donc ñun feuille de route lan am. Bon, Pendy Star, bi Yàlla dogalee ñu entamé carrière bi. Bon, di commencé produire sound yi. Dañ ne bu ñu jugee ci production sound, dañuy dem ci événementiel. Yàlla di ñu omat, di ñu jàppale, ñuy juga ko daanu, di juga ko daanu. Lu ñu def rek, bu ñu jugee ci loolu nekk ca leneen. Mu mel ni suñu borom ci lu ñu dugg di ko def rek, ca loola noonu xëy na peut-être ca la suñu maanaam yokkute gën a nekk.
Dëgg la.
Yàlla dogal bi ñu ko programmé ak léegi, ci 6 mois yi, ñu ne comme que dañuy def ay production, bu ñu jugee ci dernière suñu production bi rek, dañuy song li nga xamante ni moom mooy événement bi.
Événement bi, dëgg la.
Bon, ñu nekk ci nag ay weer. Au fur et à mesure ñuy dem ay jour di ñëw. Bon, ba Yàlla dogal tey ji mu war a doonee.
Dëgg la.
Ñu defee ko ci.
Ñu defee ko ci.
Mu nekk maanaam loo xamante ni nag fierté de la région de Diourbel la. Ndax képp koo xamante ni yaa ngi ci région bi rek, bon, moo xam muy Diourbel, Bambey, Mbacké, ñëw nga assister événement bi. Defandoo ko ak ñun comme il le faut.
Ok, Aïcha, mu nekk loo xam ni, waaw, tey yaakaar naa ni bon, région bi ñëpp a ko rafetlu. Waaw, ñëpp a ko rafetlu. Parce que tey mooy première édition bi. Tey mu nekk loo xamante ni dafa réussite la ñu wax. Parce que première da nga ciy jàng. Xam nga, pour mën a songu deuxième bi pour am ci yoon. Comprendre nga, tey mu ñëw nga réussite lépp.
Waaw.
Mais liggéey bi lan la quoi?
Waaw, liggéey bi mooy dañ ko commencé ci bisimilah rahmaani rahim, ne dañ koy terminer ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ndax jaam commencement la am, waaye Yàlla mooy àggale.
Dëgg la.
Bon, bi nga xamante ne entamé nañ ko, Yàlla dogal ñuy jóge ko daanu nekk ci rek. Bon, di def li ñu war, bàyyi ak Yàlla ak li ko war.
Dëgg la.
Ndax xam nga parfois les gens ont tendance à dire que l'homme pose, mais Dieu dispose.
Dëgg la.
Waaw, mu nekk maanaam benn proverbe boo xamante ne nii gars yi dañ koy faral di wax quoi. Léegi nag Yàlla dogal ñun ñu nekk ci, ba pare di bàyyi Yàlla moom it maanaam ci lim nekk.
Ci lim nekk, dëgg la.
Maanaam ñu nekk ci di ci nekk ba tey nii. Réussite bi am. Te réussite bi tamit li tax mu am mooy ñi ci war a jàpp ñoo ci jàpp. Parce que am nañ fi benn DJ boo xamante ni il est de Diourbel. Voilà, son nom c'est DJ Mezzo.
DJ Mezzo.
DJ Mezzo mu nekk Konkong.
TV.
Hong Kong TV, c'est vrai.
Benn télévision bu nekk région de Diourbel. Siiw loolu nag aussi di bay waaram comme il le faut.
Dëgg la.
Bon, en collaboration, en partenariat ak Penda Star Big Man. Plus les double I. En partenariat. Kon donc loolu, ñooñu buñ songee lu mel noonu, par force mu am réussite totale.
Dëgg la.
Ndax dañ ne ay ndaanaan fu ñu fàkk maanaam. Waaw, yaa ma gën a xam. Ndaanaan fu mu fàkk maanaam ay mbiram, maanaam cuune du fa taxawaalu.
Dëgg la.
Voilà, te xam naa sa jikko.
Non, man bu ma dugal, man xam nga luy sama problème. Mooy est-ce que maanaam Big Man après du am problème ak artistes yi nga xamante ni ñu ngi nekk fii ci dëkk bi? Parce que gis nañ ni nga taxawoo Penny Star. Waaw, ñoom dem nañ ba dañuy yaakaar sax ne Penny Star rek moo fi artiste, ndax ñëpp nangul nañ la sa liggéey ak moom. Waaw, mais loolu lan la? Bëgg Penny Star la wala soit da nga bëgg a suivre carrière am ba am fu ngeen àgg wala?
Voilà, merci bien encore une fois de plus ci question bi. Loolu nag dañuy am satisfaction di ci répondre parce que Pendis sama sœur la. Man aw ma rakk bu jigéen.
Ndeysaan.
Aw ma rakk bu jigéen. Yàlla wërsëgale ma Pendy Star.
Ok, macha Allah.
Donc kon kooku faaw ñu bàyyi ci suñu waar.
Dëgg la.
Te séntuwuñ ci dara nag.
Dëgg la.
Parce que suba xamuñ luy xew.
Dëgg la.
Parce que dama koy faral di wax léeg-léeg. Day sama lonko boo xam ni, ndeysaan, parfois sax mu am nu mu doxalee.
Dëgg la.
Waaye xam nga doomu aadama ak ka nga yàgg ak kooku mënuloo koo baax.
Non, mënul ne.
Dañ ne ndeysaan ñaari loxo yu miinante. Ci nuyoo.
Waaw, mënuñ
Ku ci gëj a gis sa morom rek tumuranke dikkal ne la. Yaa ma gën a xam. Yàlla dogal nag ñu di ko suivre ci carrière bi, di ko assister. Bon, comme c'est quelque chose boo xamante ne nii dañ ko war a def parce que Yàlla moo ñu boole.
Yàlla moo ñu
Te biñ koy def séntuwuñ ci comme affaire na dañuy def pour di xalaat das fanaan la suba dañ ciy gagné benn maan yi. Yàlla boole ñu, ñu jugoo ko daanu. Ba tey jii ni ma ko assister, assister, assister. Bëri na ñoo xamante ni comme yaa ko wax léegi.
Dëgg la.
C'est-à-dire dañuy gis ma ànd ak Pendy Star sax. Léegi gisatuñ Big Man.
Dëgg la.
Big Man léegi comme Big Man moom. Non, nekkatul quoi, léegi Pendy Star moo ne.
Man kay dégg naa la ay jëw, ñoom nee nañ Big moom dafa yaakaar ni Pendis rek mooy artiste dëkk bi quoi. Li tax mënoo leen taxaw jàppale leen comme Pendy Star, affaire yooyu?
Waaw, c'est parce que Pendy Star moom moo ñu def ay productions yu extraordinaire. Te ba pare teg ko ci code. Ndax bon, defantuwul li nga xamante ne nii maanaam mooy musique bi. Parce que dañu jaar nag ci ay formation.
Dëgg la.
Jaar ci des grands artistes ñu formé ñu. Donc ñu am fitu dikk nekk ay formateur di former. Parce que dañ ne la ku ñeme dañ la dee. Àdduna.
Dëgg la.
Parce que Big Man su dikkoon rek jàpp benn Pendy Star di ko former noonu ak avec ça rek, li muy def kon da koy defantu. Wala muy làmbatu.
Dëgg la.
Mais dañoo nekk di kurti kurti. Bon, di nayam nayam yi ak di lëx-lëx yi ba jot ci li ñu war a jot. Muy am mbóot moo xamante ni buñ ko exploité, def ko fañ ko war a def, day jur dara.
Day jur dara.
Ñu def ko ci. Moo tax ñu am fitu ànd ak Pendi, sama rak, sama xarit, sama lonko, sama genn wàll.
Dëgg la. Sa genn wàll.
Teg ko ci code.
Ki la sonal.
Non, ki la, waaw, ki la bëgg moo la sonal.
Xam naa ni sonal na la trop.
Non, xam nga dañuy faral di wax benn affaire. Wolof dani ku la jëmbaloo Dakar moo la maccaloo say baaraam.
Dafa leer.
Tu vois, te bi may ànd ak moom lu ne dégg naa ko ah.
Dëgg la.
Mais parfois da ngay comprendre ne boo dee ànd ak nit, xaar ci ñaar yi.
Dëgg la.
Xaar ci ñaar yi de. Dina ko yàq. Ak maanaam du ko jëme fenn.
Dëgg la.
Par force ñaar yooyu day ñëw.
Day ñëw, dëgg la.
Mais beneen affaire daf ma ci gën a marqué. Muy ci côté jëkkëram, muy boroom këram.
Maodo.
Waaw.
Dëgg la.
Parce que Maodo c'est un gars boo xamante ni, non, dama naan maanaam benn la moom amaatul quoi ci àdduna.
Dëgg la.
Waaw.
Dafa leer.
Ci engagement am, ak ci détermination am, ak ci pare pour assister jabaram, maanaam soxnaam, pour mu def musique.
Dëgg la.
Parce que je ne mets pas de gants quoi. Du ma wax loo xamante ni damay jeter des fleurs.
Ñun xam nañ ci dara.
Waaw. Maodo, li ma gën a marqué ci moom benn anecdote la. Muy Penda bi muy entamé carrière bi. Bon, c'était dur quoi, métti woon na.
Dëgg la.
Yàlla dogal mu nekk xale teel a marié. Waaye jëkkëram, biñ jonjoo ak man ak moom ñu jokkoo. Bi ma waxee na ma Penda kat vraiment daf ma envoyé sa numéro pour ñu jokkoo man ak yow, ndax nee na yow yaay léppam, yaa ko yar, yow yaa def ci moom lépp. Léegi nag man ah dama bëgg, dama ko bëgg, dama bëgg ànd ak moom quoi rek te Yàlla tax quoi, affaire yooyu. Mais dama ne ko kii dafa am loo xamante ni moom la bëgg, muy suivre carrière musicale am. Te musique la gëm. May ñaan, su fekkee bëgg nga ko, li ma lay ñaan moom mooy jàppale ko ci lii mu bëgg muy musique bi.
Dëgg la.
Billaahi wallaahi wa taalaahi, ak fii ma toog. Mu ne ma kii su ma ko takkee dama koy jàppale ci musique bi.
Dëgg la.
Te la preuve, bi mu ko takkee, li tax ma xam ne jàppal na ko ci musique, production yi mu def, yi mu njëkk a def, moom ci xaalisam la génne, financé ko soxnaam bii di Penda, mu def ko. Kon production yi bu demee ba jur maanaam tey jii nii satisfaction, nit ñi di bëgg Penda.
Dëgg la.
Su fekkee maanaam 100% la, bu fekkee ne maanaam 80% la ci Penda war a am, 20% yi, non, fàtte naa Big Man, jëkkëram la.
Dëgg la, dëgg la.
Kon donc en mention spéciale à Maodo.
Dëgg la.
Maodo Malick Ciss. Maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax de passage. Loolu mënuñu ko woon a ñàkk bañ a jàllale.
Non, bu ko deful woon sax day tooñ man.
Waaw, parce que sama maam nee na ma oto lu mu xat-xat nuyul ma sama yaay xaj na ca.
Dëgg la.
Waaw kay.
Mais ñu ñëwaat ci événement bi ah. Tey ngeen jàpp ko ay 6 mois. Tey ñu dem ba Yàlla def tey la événement bi. Mais est-ce que yomb na nga préparer sa artiste? En fait, balaa ñu ñëw ci point boobu sax, nga ñëw tey doomu dëkk bi yëpp génn, nga ñëw gis concert bi fees, nga ñëw, loo yëg?
Waaw, li ma yëg mooy satisfaction totale.
Est-ce que xaaroon nga ko si ñoom tam aussi à 100% comme ni ñu réussir nii tey?
Waaw, mën naa wax ni ci benn côté xaaroon naa ko ci ñoom. Parce que Penda liggéey na fi lu ni mel quoi. Waaw, liggéey na ko ci nit ñi. Liggéey na ko ci côté proximité bi muy def. Parce que amul kenn ku muy romb suba ba ngoon mu xam la te joxu la ceer bi.
Dëgg la.
Te kum gis ku nekk aussi yëgal na la concert bi. Te ñi ko bëgg tamit, xoolal loolu rek, lu garaaw laa lay wax, ay xale yu ndaw.
Dëgg la.
Man ak DJ Met. Bi mu koy jëli tey quoi. Medzo, ñu romb ay xale, ñu ne eh, affaire bi fan la? Man leen gis nga kuude, ñu ne danañ ñëw de, dinañ ñu koy préparer bu baax.
Waaw, dafa leer. Te ñëpp a ñëw.
Te ñëpp a ñëw, ça m'a fait beaucoup de plaisir. Ko xoolee ci moom gis ko ci.
Gis ko ci, macha Allah.
Waaw kay.
Kontaan naa ci li nga ma tontu léegi, parce que maanaam yéene moo mel noonu. Parce que man damay faral di wax ni maanaam dund doomu aadama moo mel noonu. Mission la. Ku ci ne dafa am fu muy yem. Mais Yàlla na Yàlla def nga mottali yéene bi.
Amiin yaa rabbi.
Xam naa ni bu la Yàlla mayee moyen bi, kenn dootu ko defati.
Ndeysaan.
Waaw, di kontaan tam aussi ci dalal la. Xam nga di la bàyyi tam guddi na. Wax la looy tàggatoo rek. Bon.
Waaw, macha Allah.
Suba yaakaar naa am na leen lu ñu war a def.
Waaw, suba am na leneen luy xew.
Waaw.
En fait xanaa rek Waaw, genre raxas, waaw, parce que bool bi dafa war a set.
raxas.
Xam nga waa ji moo koy faral di wax quoi.
Gis nga.
Ku toj ginaar ku nekk, maanaam faaw nga ku toj cuuj, maanaam ku toj. Waaw, très bien, yaa ma dégg, yaa ma gën a dégg. Waaw, noonu la demee.
Gis nga.
Mais li may tàggatoo du leen loolu. Encore une fois de plus di leen remercier rek.
Dëgg la.
Waaw, di leen remercier yow di jë Lamine.
Dëgg la.
Di kontaan ci yow bu baax a baax ci sa disponibilité.
Ñoo far.
Ak waa Double I, sama ñaari gaay yi.
Waaw, Issa ak Iliman.
Issa ak Iliman.
Ñaari I.
Borom ki ñuy jiitee. Waaw, moom fi mu toll nii ñoom lépp ñoo ko waral.
Mu ngi noonu.
Kenn du yéen. Ngeen ànd ak seen grand, seen xarit.
Dëgg la.
Seen vraiment njaatige, muy DJ Lamine, ngeen ànd ak moom déggal ko. Kon maa ngi leen di remercier bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Di remercier tamit sama DJ bii nga xamante ni il est de Diourbel.
DJ Waaw, gis nga.
Moom jógee ba Diourbel tamit ñëw, bon, doon présenter événement bi. Donc ñi ngi koy jaajëfal bu baax a baax, DJ Medzo.
Medzo.
From Konkong TV. Waaw, yal na sa jàmm yàgg. Ndax ñun dañuy xaw a lottu sax di tudd maanaam Met bi, Mohamed rek la ñuy bëgg di wax. Waaw, ak Lamine, parce que ñu tur yooyu daa sell. Kon yàlla na Yàlla yàggal leen suñu kanam.
Amiin yaa
Ba liggéey bi ngeen entamé ak ñun ngir bëgg jàppale suñu rakk muy Penda Sarr, yàlla na ci Yàlla teg loxo.
Amiin yaa rabbi.
Di remercier sama frère bi di Pulo. Waaw, DJ Pulo moom nag waxuma la sax maanaam dara, waaye dañoo bokk ay activités yu bari.
Dëgg la.
Man ak moom ba Dagana, festival Mbeppan.
Xoolal loolu.
Non, du caaxaan.
Mais ku garaaw la.
Noo ko garaaw a ngi nii. Et puis li ma gën a neex ci moom mooy dafa disponible quoi.
Dëgg la.
Tey jii nii soo toogoon ba 4 heures du matin, soo jëlee sa téléphone nga woo ko ne ko: "DJ, ah alors foo ne?" Mu ne: "Ah, maa ngi bërëb sàngam." Lan la woon? Nga ne ko waa lii ak lii, mu daal di bàyyi itam yooyu noonu, ñëw ànd ak yow. Kon mention spéciale à Pulo DJ.
Macha Allah.
One love.
Dëgg la.
Di jaajëfal tamit sama frère Maodo Malick. Di wax ni kontaan naa bu baax a baax ci acte yi muy def. Ah, yaa ngi de envers nous.
Dëgg la.
Parce que nit soo demee ba sa xol bi nga ciy xalaat loo xamante ne nii tey jàmm la rek.
Dëgg la.
C'est parce que yow bokk nga ci maanaam saalixaat yi.
Dëgg la, lu wér.
Kon borom ngëneel la.
Dëgg la.
Waaw, di jaajëfal suñu yaay Penda Ñang ak suñu papa Talla Mbaw. Ndax tey mën nañu wax ni tegale bu juboo, bu jubee te daanuwul, ba jiitu moo jub.
Dëgg la.
Kon suñu wayjur yooyu noonu ñu ngi leen di ñaanal Yàlla bàyyi leen fi, guddal seen fan, yokku leen wér, ba yéene bi nga xamante ni ñun am nañ ko ci Penda mii di seen doom, ñoom ñu am ko ci, Yàlla mottali ko quoi ci nu mu gën a rafetee.
Amiin yaa rabbi.
Merci beaucoup.
Mais kontaan nañ bu baax a di gën a kontaan tam aussi parce que àdduna lii la.
Non, maa la gën a bég di
Waaw, ànd boo gis suñu borom mooy moo cay namm loolu. Waaw, muy ànd Penda.
Star Mbow, Yàlla moo defoon Big Man moom mooy jàpp ci loxoom, génne ko, wane la ko ak waa Mbacke Bawol. Te incha Allahu rabi, xam naa ni projet bi du yem Mbacke rek.
Non,
ñun bëgg nañ ko tàllal tàllal ba Dakar tam aussi am ci wàll bu baax a baax a baax. Waa Dakar, il faut ñu jël seen wàll.
Ah oui.
Waaw, mais di kontaan bu baax a baax a baax ci Big Man. Suñu xol seet na ci yow trop, frère.
Ok frère, ban love.
Kontaan naa.
Merci bien.
Ba demee ci raxas bool bi.
Incha Allah, waaw, mu set, waaw. Nañ ci def eau de Javel nag.
Waaw, mu ngi noonu, mu gën a weex.
Jaajëf.
Aïcha, mu ngi noonu.
Merci bien.
Jaajëf.